Ci affaire ASER bi. Mais pourquoi ñu leen di ci sonal ñoom? Pourquoi mu kii ñëw conseil des ministres keroog, ñu ni, je pense le 11 la woon, 11 mars, mercredi bi passé, ñu ni way projet ASER bi dafa am ay jafe-jafe ndax dafa am ay problème douane, lenteur administrative. Déjà ban projet ASER? Parce que ASER dafa am problème, projet yu bëri, ñaar au moins. Am na projet ak BIT ak projet AEE Power. Ban moo ci am jafe-jafe? Ban lay expliquer? Waaye bu waxee rek, ñun ñëpp dañuy jàpp ni projet AEE Power bi. Waaw, comme jaral na ko mu wax ko conseil des ministres, di ko wax Guinguinéo, pourquoi ba mu toogee keroog di wax ci contrat yi, waxul ci contrat wu ASER AEE Power bi? Lu tax waxu ci? Lu tax waxul yan jéego la jël? Comme ñoom ñooy monsieur xarañ, mën a régler lu fi kenn réglé wul, pourquoi réglé wuñu fan la suñu 37 milliards dugg? Pourquoi waxul yan disposition la jël pour 37 milliards yi nga xam ne ça fait 19 mois jox nañ ko José Angel Taus bu AEE Power, mu réer ak moom, dem disparaître? Pourquoi waxul ni li kooku disparaître ak suñu 37 milliards jaaduwul ak lañ ci def ñoom? Lu tax 37 milliards réer nga ñuy wax ni récupérer nañ fi kii? Et d'ailleurs, ba taxawee ni ASER bi, lan la wax ci ASER bi jour boobu? Def naa mu ni renégocier nañu, dinañ am ay ci ñaari projet, dinañ ci am 500 villages. Waaw, yow waa ji jox nga ko 20, presque 20 weer, jox nga ko sa 37 milliards, ne ko tabaxal ma immeuble 20 étages. Saa yoo ñëwee depuis 20 mois, saa yoo ñëwee doo fa fekk ciment, doo fa fekk brique, doo fa fekk béton, doo fa fekk sax maçon. Entrepreneur bi sax moom toxu na, Dakar la fii, moom mu ngi xaw ma Maroc, xaw ma Espagne. Mais saa yoo di dégganteeg moom, mu lay wax ay daal daar daar. Nga taxaw ni waaw, entrepreneur bi ba mu mujjee dégg ak moom, nee na ma bu paree dinaa kontaan, au lieu de 20 étages, léegi sax dina ma defal 22 étages. Te yow fondation gisugoo ko au bout de 20 mois. Ndax loolu di nga ko sañ a wax? Set bu dee sa yëfi bopp la, di nga ko doon def. Loolu la ñu premier ministre bi bëgg a gëmloo keroog. Dañuy comprendre ñoom bëgguñu mbir mi leer. Ñun porté nañ fi plainte, ça fait 5 mois, bougé wul. En tout cas bu bougé tamit am ay éléments yu bees, ñun yëguñu ko. Amaana ñi ko yëg dañu nekk di ci seen xeex politique bii nga xam ne ñu ngi koy xeex, ku nekk di waxal keneen ki. Amaana dañ ko denc, amaana laa wax nag, dañ ko denc ngir jëfandikoo ko demee. Waaye waroon nañu xam fu plainte boobu toll. Moo tax newoon naa leen, bu ñu demee ba jamono ñu wax plainte, gars yi réagiruñu, dinañ dem Espagne plainte foofu. Tey nag ma wax leen ni plainte nañu ci mbirum AEE Power EPC, suñu 37 milliards yi réer. Def nañu plainte ci mois de février bi fële ci Espagne. Ngeen xam ni justice su Espagne ak suñu justice wuute na, ak tappale gu bari gi fi nekk newul foofu. Ndax ba gannaaw ba ñu defee plainte bi, cour bi nga xam ne moom moo yor mbir mi fële ci Madrid dafa jël ab dogal, fësal ko it ñépp ñu mu soxal, muy AEE Power, muy sa banque Santander, muy ñun ñuy porter plainte, muy tamit citoyen bu mu mun a concerner. Dañu jël dogal fësal ko. Daf naa ne loolu mooy justice. Ni dogal boobu mu ñu ngi ko tuddee ñoom diligencias previas 140 220 2026, pour wane ni jël ubbi dàmbale nañu procédure ci le 24 février 2026. Ci loolu ñu ni dinañu saisir AEE Power, may ko 10 fan mu wax ñu fan la dugal suñu xaalis, enfin fan la dugal 37 milliards. Man may wax suñu xaalis parce que man sénégalais, waaye juge moom dana ne dina wax fan la xaalis bi jaar ak naka la ko lan la ci def. Juge bi ne dina saisir Banque Santander Ci même app bi ni ko fan la, lan nga xam ci fu xaalis bi jaar, loo xam ci compte yeeg mouvement yëpp, na nga ñu ko jox. Ndax du loolu la ñu soxla woon ñun? Ndax du loolu la ñuy laaj justice Sénégal ak gouvernement Sénégal? Waaw, lu tax justice espagnole boo xam ne du seen xaalis, ñu mën a ci àpp bu gàtt war a jël dogal yi? Parce que xaalis bu fekkee ne dafa tàmbale réer, da ngay jël ay matuwaay ci lu gaaw bala nit ñi di ko séddoo muy réer, ngay am jafe-jafe di ko récupérer. Waaye ñu toog depuis 11 juin 2024, ñu avertir leen, artu leen septembre 2024, boobu ba léegi kenn waxul dara, jëlul benn disposition fii ci Sénégal. Gis ngeen lii nu mu wuutee. Ñii wax nañ leen attention, waa ji mu ngi réer ak seen xaalis depuis septembre 2024, ba pare jël leen ay matuwaay. Ñu ne non, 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 amul problème. Ñun ñu porté, ñu dem ci terrain bi, fekk ñu fa dara, y a un problème. Non, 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 amul problème. Waa Sénégal, ASER ak ministère ak gouvernement, Assemblée nationale, ñu yuufoo wax non, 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 amul problème. Waaw, ñii nga xam ne du seen xaalis, du seen xaalisu réew, waaye nekk fi pour justice ak lu jaadu ak lu maandu ak lu xel mun a nangu. Bañ leen teewee suñu plainte bi mu ngi nii, dinañ laaj AEE Power fan nga la xaalis bi dugg, dinañ ko saisir. Et bu jaaduwul, bu tontuwul, ragal naa ni dinañ dem ci bankam ci boppam, mbooleemu kontam. Ragal naa ni foofu la ñu jëm. Dinañ xool mbooleemu kontam, lan moo fa xew ci jamono yi nga xam ne xaalis bi foofu la fa dugg ba ñu toll ba tey bis bi ñu toll nii. Te dinañu def jël yeneen matuwaay. Encore une fois, mbokku Sénégal, lu tax justice su Espagne mën a jël dogal yi, nguuru Sénégal porté wuñu plainte AEE Power, defuñu ko mise en demeure nañu tàmbale wala eggale wala mottali liggéey bi, jëluñu binduñu Sonac pour garantie bi nga xam ne moom moo garantiroon 37 milliards yu AEE Power yóbbu ngir mu delloo 37 milliards yi, defuñu ci dara. Mais lan mooy seen problème ñoom ba xaalis bi ñu toll disparaître, ngeen bañ a bouger? Ñu ne leen bouger leen, ngeen ne ñoom lànk, bouger wuñu, defuñu dara, defuñu lu ñu war a def. Lan mooy seen problème? Lan mooy problème mu président Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko, ba nga xam ne buy wax ci mbir mi tout le temps day bëgg a wane mbir maa ngi dem ci yoon alors que jaarul yoon? Lan mooy problème mu ministre de l'énergie ba musu ci àddu, musu ci wax? Même Assemblée nationale bañ ko laajee, dafa ne problème baa ngi sur la justice. Lan mooy problème mu Cheikh Diba, ministre de kii nga xam ne depuis 24 mois bi nga xam ne xaalis bi ñu ngi ko bàyyee AEE Power, même bu ko bàyyi woon ci banque wala bu ko lebaloon gouvernement wu Sénégal à 7 %, dina ci am ay milliards. Lan mooy seen problème? Ak lan mooy problème mu sénégalais yi fi taxaw saa yu ne bu ñu waxee ñu bëgg a kokkali affaire bi di ko def ay ree, alors que xam nañu, ñëpp xam nañu 37 milliards yi dafa réer. La xew ci ginnaaw réer gi nag, maanaam fan la réer ak ñan ñoo ko yor, loolu ku nekk dégg na ci lu ne. Loolu ay spéculation la, ku ci dégg lu la loo dégg bu la doyee nga jël, waaye tamit xel du jëriñ lu muy xalaat. Pourquoi suñu xaalis réer, jël yéen matuwaay yi ba pare di ñëw di wax ay contrat yu dul jeex te li moo ci bii, boo ñëwee ci bii romb ko daal di koy contourner, wax ni dinañ yokkal ay village, fekk waa ji suñu 37 milliards defu ko ci 30 villages. Voilà li ñu bëggoon wax pour l'essentiel. Tey moom du gudd. Bu ngeen amee ay questions ci yeneen sujet d'actualité, parce que comme def nañu ay plateau yu bari.